Ah, xale bu neex, xale bu xale yi bëgg, xale boo xam ne tarkalla lu mu tëgg mu fees, macha Allah. Sama cat ak sama catu morom indil ñu single bu bees tàq nag, tuddee ko mu moytu ko. Kan lay moytu? Lan lay moytu? Tungu ne du teew ñuy nataal. Sa invité ngi noonu Bessel.
Kon ñu ngi lay dalal ci plateau bi, di la nuyu, di wax rek, xam nga na ku yaroo Medina faaw nga xaw a dooj, bari salañ salañ yooyu. Xam naa kon looloo tax rek moom mu daal di bari ay salañ salañ. Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum Bessel, maa ngi lay nuyu di la kontaane. Maa ngi nuyu tamit Mado, di kontaan Aba sama mbokk taalibe, di nuyu Mamran sama soppe. Waaw, di leen kontaane ci plateau bi, macha Allah.
Comme ni ko Aba waxee, lan moo tax titre bi d'abord?
Moytu.
Waaw, àdduna nag lu ñu war a moytu moo bari. Waaw, parce que boo xoolee texte bi rek, xam naa dégloo boo leen ko dégloo ngeen di ngeen xam li ëmb son bi ak li ko waral. Parce que lu ñu war a moytu moo bari. Chaque jour nga jànkonteel loo xam ni war nga ko moytu, wala mu dal la nga bañ mu dalaat la. Loolu képp la. Te way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Parfois nag dañuy xas nañu duñu way ay thème. Moo tax parfois ñu xaw a xaw a jéem sax def ay thème.
génn,
Bi ngay génnee son bi, yow, est-ce que tu l'as sorti pour sensibiliser askan wi, rawatina ñi la sopp, wala yow dafa am lenn loo xamante ne da nga ko dund et par ça tu as voulu passer le message?
Bien sûr, li ma way dund naa ko, keneen dund na ko, yow dund nga ko. Li nga xam ni ñu ngi koy jànkonteel, ku nekk rek di nga ci gis sa bopp. Loolu laa way, te bu ku ko déglu di nga xam ni way naa pour askan bi, pour ku ci nekk rek jëriñu ci. Waaw, c'est juste ça.
Li ma ci wax mooy El Hadj moom di la nuyu.
May bàyyi ngeen laaj ba noppi.
Waaw, ba pare nga laaj ko. Waaw, man moom.
Kii ma ko ndengeñ.
Waaw.
Maa téye kii.
Waaw, ndeysaan, sa waay la, xamante ngeen. Mais dafa am solo li mu wax, parce que fii réew mi toll, bu nu demee ba toll ci réew moo xam ne kenn sañatu la wax, te looy wax lu ne nga bàyyi ci xel. Yaakaar naa bu woyee woy woowu, woy na ko fi mu ko war a woyee, ndax foofu la jamono ji toll, ndax kenn wóolatul kenn. Koy waxal ku ne yaa ngi xalaat mu enregistré la, koy waxal ku ne yaa ngi bàyyi xel li ngay wax ak moom, ndax fan la jëm, ndax ci yow kase ak sa diggante ak moom la yem. Kon bu ëndee thème boobu, yaakaar naa lu am solo la, dina laal ñëpp.
Ay, am na solo. Donc indi nga ñu lu bees tàq, indi nga moytu ko, indi woon nga wuyu ko, ah, indi ki nga xam ni moom borom diyaay daal di ci way El Hadj Ndiaye. Mais ñu gis nga indi moytu ko, te bu moytu ko di ñëw dafa fekk ngay moytuwaale Grand Mbacke Dioum, ah, muy sa xarit, nekk sa xarit, ay problème am fa. Donc nga indi moytu ko, est-ce que du moom way wi?
Non, Mbacke suma papa la. Mbacke suma papa la, Mbacke suma lépp la. Mbacke moo ma teetee, Mbacke moo tax ñu xam El Hadj Keita. Waaw, Mbacke moo ma yóbbu fépp. Loolu moom.
Mais problème am na fa quand même.
Jamais. Musul am.
Nekkatuloo foofu.
Non.
Génn nga ci boobu label xam
Non, Mbacke suma papa la. Maa ngi moom doonatul sax ay producteur. Déedéet. Mbacke suma papa la.
Yaa ngi fa ba tey?
Bien sûr, maa ngi ci.
Son bi mujjee génn du moom moo ko def. Donc boo gisee ma lay laaj di ci insister, parce que li mujjee génn du moom moo ko def, te dañu doon gis.
Mbacke suma papa moo ma ko dénkoon.
Ah, xale yi léegi dañu Dañ lay dénk ba yàgg nga.
Te suma papa làqu na. Te suma papa làqu na. Man ak Mbacke papa ak doom la. Mbacke bu soxlaa ñëpp ñàkk. Waaw.
Ñu gis nga way Bin Fall, nga daan xëy chaque matin dem di fa ndékki. Addunay dox ba nga am soxna. Balaa may ñëw ci biir soxna si, lan moo tax dematoo ci Bin Fall di fa ndékki? El Hadj dafa changé léegi quoi.
Non, maa ngi ci Bin Fall ba léegi. Bin Fall ma koy nuyu de passage, maa ngi fay ndékkee ba léegi. Maa ngi samay xarit. Paren saa sax du ma fa ndékkee, dama fay reeree. Parce que timis bi laa fay dem. Bu timis gi maasee noonu ay 8 heures, 20 heures yooyu, parce que moom ay 21 heures, 22 heures lay wàcc. Paren saa fa laay dem toog sengalu ak gaay, lakk fiiriir, waaw, toog ci roche yi, waaw.
Ci moytu ko dinañ ci ñëw, waaye El Hadj, fi ñu toll nii am na question yu bari yoo xam ne la koy jox nga koy moytu. El Hadj, bi nga takkee jabar, coow lu bari dafa am. Xale yi ñii ne dootuñu baal seeti, bàyyi nañ ko, workot la, baadoola la, lii mu def ak lee. El Hadj takk jabar boobu ba tey gisuñu kenn mënul ne gis naa soxna El Hadj Keita. Du ci média yi, du en public, du fenn, nga koy nëbb. Donc fan la problème bi nekk? Da nga koy am ñoo koy nëbb, wala da nga wax ñenn ñi mariage forcé la, wala da nga ni ñenn ñi buzz la, ba tey amaguma soxna? Fan la problème bi nekk?
Non, madame moom moo bëggul génn, moom moo bëggul génn. Moom daanaka sax wàllewu la. Waaw, ma koy nuyu de passage, suma soxna. Ah, moom moo bëggul génn, mais sinon terew ma ko génn bañ a génn yi ngay wax ni yëpp moom.
Mais problème yi amoon bi nga takkee soxna, nan nga ko lijjantee?
Non, du problème sax, du problème sax.
Non, yeneen Yeneen gel yi.
Lu waroon ñëw la rek.
Non, loolu lu waroon ñëw la.
Digoon maanaam Aba dafa bëgg a wax xëy na am na ñoo xam ne digoon nga leen takk, promettre nga leen, ñu amoon yaakaar pour tey nga takk leen, ñu dégg xëy rek dégg El Hadj Keita takk na.
Ñu lu waroon
Loolu la Aba la bëgg a wax.
Non,
Aba moom da koy taawi ba mu kii, waaw.
Xam nga sëy moom suñu borom mi ngi koy bindee ca aras.
Dëgg la.
Waaw, mën nga wax ak nit sax ne ko dama lay takk, xëy suba Yàlla ne kële ngay takk. Loolu moom suñu borom la dépendre, dépendrewul ci nit. Bu fekkoon nit mooy dogal rek kon du baax de.
Tamit waaw, bu fekkee loolu, est-ce que jar na aussi promettre une personne que dinaa la takk?
Non, kan moo wax dama promettre?
Moom mi prometteur la.
Waaw, kan mooy promettre?
Day wër di promettre te ba tey arrêté.
Aba kañ moo may yàq?
Ba tey arrêté.
Non, Aba moo may yàq.
Aba, bàyyi sama waa ji. Waaw, mais Comme li mu si wax nii, dama fay dugg ci ndogalu suñu borom.
Aba moo may yàq.
Ndax nit da ngay nekk ak moom, Yàlla mooy dogal. Nit gën a naag nit 5 ans te Yàlla dogul seen diggante. Nit nga ñëw même pas 6 mois ngeen lii ngeen sëy. Loolu moom ndogalu suñu borom la. Aba, bàyyil sama waa ji.
Sama xarit la.
Non, sama waay la.
Sama xarit la. Te léegi El Hadj, style bi nga indi tey, nga indi single, donc amagul clip, mais son bi li nga ci way yëpp, booy wax dañ koy bind pour yombalal nit ñi ñu gaaw a xam way bi, parce que yow say way dafa naqaree xam, da nga ci def code lu baree baree bare.
Léegi nag moo tax ma ibbi mbubu bi. Waaw, mbubu bi dama ko
Je pense mosoon nañu teg sa benn way 1 million ne ku xam li El Hadj di wax fii ban am na benn partie.
Tu sais que tu me rends dingue dingue.
Waaw.
Waaw.
Dang dang.
Tu sais que tu me rends dingue dingue.
Mosoon nañ ci teg xaalis teg.
Waaw, sama liggéey ma nengeeñ yaay tax may guddee di dang dangi. Waaw, mais faw ñu def ci tuuti piment.
Léegi li gars yi di wax a tax nga ni xaaral ma leeral leen bi.
Waaw, léegi ma leeral lépp, bind lépp écriture ba gars yi gis ko, xam li may wax, xam dégg tonalité, xam fan laa jëm.
Ku ko seetaan benn yoon.
Waaw, dégg nga, voilà, excuse-moi, par rapport ak lii, c'était juste pour savoir tey texte, parce que quand même dama sentir beaucoup de maturité. Xaw ma c'est le mariage qui a fait ça, mais yow d'habitude sa ay son, surtout bi, est-ce que c'est texte yow yaa koy bindal sa bopp wala da nga am ko
Bien sûr, maa koy bindal parfois. Baxaw ma koy nuyu de passage.
Baxaw Jum.
Baxaw Jum. Moom maa ngi moom dañuy ba fajar, maa ngi moom dañuy nekk ba fajar ak Tidiane Kourouma.
Waykat yëpp mooy
Ma koy nuyu de passage aussi. Ñoom tamit dañ may jàppale ci bind bi parce que du ma doyloo sama xel. Mën naa bind ba pare ba ci digg bi sama xel bi tëju, ma woo leen, ñoom ñu complété, am luñ ci yokk, mais maay tëjaat morceau bi, maay bindaat fin bi.
Mais El Hadj dafa bokk ci artistes yi nga xam ne ñoo gën a polyvalent ci réew mi, donc sonorité boo teg dañu ci.
Si loolu laa bëggoon ñëw sa Aba, parce que des fois xam nga woyu bambara moo gën a metti woy, parce que yëkkati bi ak daaneel bi.
Yaa ngi may bëgg a laal. Yaa ngi
Non, dëgg dëgg, ah waaw, parce que moom bu koy.
Solo jimbe ama foko di samba jimbe solo isuro bina way barkikira ya mutale ya baga kele kisilinke dungama aka kende kisilinke dungama aka kende.
Dañ lay respecté lii aw ma lu ma la terale. Am naa tàngal béggee te jinjeer la, day defar alen gi. Koo waxal mu yàkkamti nga wax ak moom day neex ba pare ca kër ga dañ lay respecté ndax am na jinjeer. Dañ lay lii laa la teralee.
Ila la woo la ilaha illa la.
La la ila la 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 la.
Alaaji Seex Yirim du mbaane bala ko duma ne mbaa.
Bala kuduma ni mbaan mi sa xëri ma daawur nge la
La ilaha illa la la ilaha illa.
Ayca, nañu dem xooli moytu ko, amagul clip waaye son bi dafa mel ni clip, nañ ko dem seetaan te ñëwaat léegi ci plateau bi daal di yeggal suñu waxtaan. Ayca.
Wax ju ñaaw bi nga dëkkee xarit, soo ko bàyyiwul di nga toog suru ko di jooy, kenn du la naax. Misère bi nga dëkkee lu ko fi jar, lekkatoo di naanatoo di wuti pexe, ñoo lay tàgg tey xas la suba, ku nekk di xaar sa musiba, nga wax nit dëgg mu def la naan. Mën taxul nga raw sama waay, déglu ma,
Waaye yéene jàmm sa morom mën na laa yóbbu fu ne. Yaa ngi may reetaan, sa xol di bon. Koo defal mbaax mu fay la mbon. Nga wax ni dëgg mu def la noon. Yow lay waxal, moytul ma lii. Ay àndandoo dañ lay dugal luñ la xamal tasaare ko. Nga xëy suba jot ay menaces. Yàlla bu la yóbbu ca topp gaa.
Am na ñoo xam ne luñ la xamal tasaare ko. Jël sa vidéo tas ko lay nga ñoom yow.
Jël say vidéo tasaare ko, Yàlla bu mu yegg ca Adamo.
Vidéo Snapchat bañal, ku la ko laaj bañal, photo bañal. Gaa bi dafa diis kon moytu ko. Kii kee kaa rek, kaa rek, topp kaa, topp kaa rek.
Daw jiitu du lu gën.
Eh, jarul daw bay daanu teyal.
Xaaral ba ñu jiital la mooy li gën.
Yow El Hadj jugal dem.
Ku laal ki ma laal faw nga mën.
Yow wax ñu El Hadj, yow waxal loola.
Ñaanu waajur mooy li gën. Sherifa baayu Safietou, Omar Sisa Wane, Nicolas Matar Ba sa baay la. Lu si sama yoon ci ñetti noon. Ni ma Yàlla def su la neexul kalaamel buur. Moo ma def ci xolu jaam ñi ba ma jàpp ni amuma noon waaw. Foo ne ci man. Aduna teenu xel la, mbaaxu xalaat nanu koy roote. Bu njab yàggee ala nga war fee. Loo ma bañ nangu ni dama bari feeling.
Pour yow rek El Hadj, da ngaa bëri feeling.
Am naa fi lu ne te changé ma doxin.
Pour yow rek El Hadj, pour yow rek feeling waay.
Ngeen ne maa fi ne ci mbokku cafin.
Ceeb bu sew eh Caroline yegsi na.
Te jéego di dem seen xol di daxin.
Oh, bu dugg mag moo yëngal dëxin.
Khadija Sow ma yërëm ku la noono. Chéri ma talibe Serigne Saliou. Parfois ma immature, def lu ma neex, def lu ma saf. Fatou Sila, Fatou Mbacké yaayam. Belel boutique, Chéri Khadim yaayu Khadim Tall. Ami Sakho yaayam, Saliou Kanji baayam. Kanji production, Fatima laa tudd seen borom Wakaame. Ku la jox noonu, noo koy def, wax ma.
Xanaa terale di ko ba ko ba ñibbi.
Mu lay xool, xolam di bon du ci mën dara.
Jëlal sa ndox jox sa noonu naan.
Mënuloo dem, bëgguma dem, lii lan la?
Bàyyi sama yére ma ne.
Fakastal mu ni maas nga daanu ñu ne ñëw. Soxor si relation yi bëgg ñu ñaar ñi dem. Quand l'amour parle, tout le monde se tait, chéri baal ma. Jaw ki ci borom mi dina ami tëngi mooy sa yaay. Xarit ci Xaadim ñaa magi bébé Cheikh Babacar Bongo VIP borom fajar.
Ayca, xam naa ne da nga amoon embarras de choix wu non moo tax nga tànn moytu ko, waaye mënoon ngaa def noonu wala nga def ki la bañ wala def àndu jamono ji wala nga defee ko nu la neex. Mais El Hadj, dañoo gis ci écriture bi dafa bari ay code, dafa bari ay rime, ah dafa bari yu neex, ay am naa fi lu ne te teewul ma changé xaw ma lan. Foofu la nga doon wax foofu?
Dama doon wax, dama doon way parfois ma dugg woyal nit yi, parfois ma wel sama bopp.
Sa bopp, dëgg la.
Waaw, dama ne loo ma bañ nangul ni dama bari feeling, am naa fi lu ne te changé ma doxin.
Dëgg la.
Ngeen ne maa fi ne cin bokkul ca fin.
Dëgg la.
Teg jéego di dem Seen xol di daxin.
Dëgg la.
Mais loolu, voilà, rythme boobu, mais loolu yow sa bopp nga ko woyal wala?
Woyal ma ci.
Bopp laa ko wayal tamit.
Ok.
Waar nga ci ñu bari.
Maag yow.
Wayal naa si ñu bari.
Yow da nga am feeling donc.
Bien sûr, bien sûr.
Te changé wul doxin.
Te changé woo.
Te changé wu ma Waaw.
Te ci bokkul sa feeling. Effectivement, là aussi c'est vrai.
Non, am naa fi lu ne.
Waaw.
Te changé wu ma doxin.
Ndeysaan.
Waaw.
C'est vrai, parce que nit aussi, même boo amee lu ne nay gàññ, waroo changer doxin. Donc tout le temps tu dois rester yow même, toi-même, sans nga changer doxin. Mais El Hadj Keita, ku ko xam, c'est vrai que dafa xaw a dooj. Xaw a dooj, waaw, voilà, waane.
Daa am tuuti soof.
Ku magu yar.
Moo ngi noonu.
Tuuti soof.
Lan moo ko waral? Da nga nekk ci ay biiru mag wala lan la?
Bari feeling.
Waaw, dama am ay conseillers tamit. Am na ñoo xam ne su ma waaj a déraper, ñoom ay woo ci ruq ne ma bul def lii, bul def lii. Boo xoolee sax man jaaruma ci ascenseur bi, escalier laa jël ba léegi maa ngi ci escalier yi. Te xam nga yàlla li muy def boobu ba léegi El Hadj Keita mi ngi existé, alhamdulilah. Loolu rek sant yàlla la. Waaw, loolu la.
Mais El Hadj Keita tamit, si ni ko Abba waxee, polyvalent nga si li nga xamante ne woy, maanaam yëkkati dala yomb. Donc loolu mu nekk loo xam ne lu jafe la ci artiste.
Xeetu musique boo ko tegal.
Voilà, nga woy ko, lan moo la lan moo la Waaw, lan Rap.
Day woy ci zouk love. day woy ci rap. Day woy ci slow. Day woy ci kobo.
Effectivement, waaw.
Yàllaa ko may, macha Allah.
Waaw.
Wala dafa jaar école, man loolu
Voilà, surtout loolu, lan moo la ko
Waaw, Adolphe Coly yoroon na ma voix. Ma dem naa Douta Seck. Jàng naa guitare, damay jouer instrument.
Am na benn woyu français bu mag bu mu fi woyoon.
Daf may dimbali tamit, waaw, bien sûr.
Woyu français bi, Lara Fabian la wala kan la?
Francis Cabrel.
Francis Cabrel.
Mon enfant nu sur les galets, le vent dans tes cheveux défaire, comme un printemps sur mon trajet, un diamant tombé d'un coffret, seule la lumière pourrait de faire nos repères secrets. Où mes doigts pris sur tes poignets, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Et quoi que tu fasses, l'amour est partout où tu regardes, dans les moindres coins de l'espace, dans les moindres rêves où tu t'attardes, l'amour comme s'il en pleuvait, nu sur les galets.
Eh, lii de mu nga fekkoon ci mandi koo xam ni lépp kenn mënu ko wax, lépp kenn mënu ko wax. Léegi Alaaji, nañu ñëwaat nekkaat ci son bi. Tey jii dafa am ay étapes yoo xam ni yow ci way wi, yow daf la cee daaneel. Am na benn partie boo xam ne bañ fa tollee da nga ne lii way wi. Foofu nan la lay def?
Waaw, foofu daf may, parce que ku la jox noonu noo koy def loo ñu bari dañuy xalaat ku la jox noonu da ngay fay.
Baa nga lekk ko sax, Damay lekk noonu.
Déedéet. Déedéet. Ku la jox noonu noo koy def, ma ne nga xanaa teralati ko ba ko mu ñibbi. Maanaam noonu da nga koy teral.
Noonu buy nangu, El Hadj.
Waaw, mu lay xool, xolam di bon, du ci mën dara. Nga ne jëlal sa ndox jox sa noon mu naan. Ma ne la mënuloo dem, bëggoo ma dem, lii lan la? Nga ne alaane eh moo bàyyil sama yére ma dem. Ma ne faqastalu, ñu ne masta.
Dëgg la.
Da ngay faqastalu, ñu ne la masta, nga jàdd ñu ne ñaw.
Ñu ne la Waaw, ñoom la.
Faqastalu ñu ne masta, nga jàdd ñu ne ñaw. Soxor ci relation yi, bëgguñu ñaar ñuy dem.
Dëgg la.
Foofu ma dugal amour. Ne quand l'amour part, tout le monde se tait, chéri baal ma.
Son bi du yaa koy defal promotion de. Son bi mooy defal boppam promotion.
Ndeysaan.
Et ci TikTok la son bi di amee promotion. Parce que li nga ci wax lépp lu ñuy dund la, te ku ci nekk mën nga ko utiliser pour yow.
Ñu bari commencé nañ ko TikTok.
Ah oui, ça c'est un challenge qu'on devrait faire.
Bari
Egseegul woon ci loxo bi.
Dëgg la.
Egseegul woon.
Waaye egsi na léegi, mu ci sa loxo.
Waaw, mais Aba, moom mi kenn du lam-laamee ak ndaanaanam, ndax li gën a jafe mooy ñu ne la neel der rek nga ne der. Parce que way woo ko wax, saa bu ñëwee ci plateau damay am kontaan, parce que damay xam ne ndaanaan moo toog. Ñun way, yaakaar naa tey jii ku ne der rek dinañ xam kon position nga nekk.
Kenn mënatu ñoo nax.
Waaw, kenn mënatu noo nax ci way. Yàlla na yàlla defal la.
Yaa man saral insi wal jini ini rasulallah.
Alma ba jox ka.
Dugg na yow.
Alma.
Ilaykum bay lay seydi sabmam.
Ma nga Cambérène.
Amin Allah ala Seydi laali mawla seydi mota.
Jaar na. Waa Malika ak lay nuyu.
Seydi alami.
Amin allahumma.
Waa yëmbal seen xol yi féex na.
Ala.
Julli leen ci baay la seydi motar wa ala amin allahumma salli ala baay laay roy sa seydi motar wa seydi alamin.
Aw ma bi ak yow benn problème. Xëccantewu ma ak yow, sama xarit nga. Waaye El Hadj mii sama xarit la. El Hadj Bu dee dafa tëb, ñu jóge aaji boo bërkaati démb.
Wallaay.
Démb ñu jóge màggal daaru mu tëb.
Ci kóor yi wallaay.
Ñëw Yoof. Man comprendre tuma.
Soppe ngi jóg jamale wax.
Comprendre tuma.
Si ab soppeem bu xami wax.
Nga ni koy bëgg a wax.
Boo xamul ki ma lay wax.
Lu mel.
Dafay kenn ku wecci ñaar.
Kooku kana?
Ti rakki maam ti doomi Ndar.
Nga ni kan lañ ko
Ti turandoo ma demoon Ndar.
Ndeysaan.
Ku am ngor yor fi tugóor.
Ndeysaan.
Te kenn mës a gis ak i bët.
Déedéet, kan la?
Ndaama.
Sama mos maam Thierno mi ma yaakaar.
Ndaama, ndaama woo. Maam Cerno Faate mooy ndaama la caajana.
Déglu.
Sëriñ Usmaan mooy koko jur.
Ku ko yar.
Mamare may koko yar.
Nga ni kan mooy ndey ja?
Doomi soxna Pendaay mbër.
Gàncax gi tootam fa sikóori.
Gàncax gi toolam fa mu naat.
El Hadj Keita, ba tey ci maytul, ba tey ci maytu ko la ñuy ñëwaat. Kan moo produire son bi nga xam ni mooy maytu ko? Waaw.
Aba wérul.
Mu ne
Aba.
Nañu dem xooli sport yi war a am le 26.
Ñu ñëwaat.
Te ñëwaat ci plateau bi le 26, dañuy dem ca Kaolack. Yaakaar naa ni fekki fa Pape Diouf. Bu ñu ñëwaatee ci plateau bi, dinañu waxtaanee le 26 Kaolack ak le 26 ci teeru bi. Bu ñu ñëwaatee ci plateau bi, balaa ñu demaat ci El Hadj Keita, dañ koy waxtaanee parce que dinañ la laaj li nga xam ni mooy ku produire son bu mujj bi ak ses relations yow ak waykat yi ne ci réew mi. Gis nañ sa diggante yaag booy bi dëkk Grand Dakar ratax na lool. Gis yeneen diggante mu njagas lool. Yooyu yëpp dañ koy waxtaanee balaa ñuy tëj émission bi. Ay, dañu dem xooli ban annonce yi te ñëwaat léegi léegi.
Kokkan la ñu ne Assane Ndiaye la ngewel gi. Kuy tëgg première partie ba? Ñu ne Kéba Seck. Ay yow, lii nar na neex di. Première partie Kéba Seck. Ah, ban pays mooy pays invité? Ñu ne la Gambie.
Gambian people, bugguma kenn des gannaaw. I want everyone to come on board, Assane Ndiaye and the Gewel gi Band, of course, ak Keba Seck. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy waa Raf Prod ñoo ñu indil this night is going to be a spectacular night, a night full of surprises, of course, and a beautiful night boo xamante ne is the Senegambian night. Assane Ndiaye and the Gewel gi Band, xam naa ne Gambian si buñ fëlesee sañse, macha Allah, red carpet is going to be there for you guys. Maa ngi oo everybody, képp koo xamante ne yaa ngi Gambia, surtout sama waa biir Kaama. Xam nga Assane daf ñoo beral loxo, bëgg naa ñëpp ñu daal di ñëw.
Attention, ce 26 mars du yomb. Réservé leen ci 78 592 42 54, ci 78 592 42 54.
You can contact us on +221 78 592 4254.
Non, du ma leen may dara. Assane Ndiaye ngéwél gi ak waa Raf Prod.
Le 26 mars, teeru bi dina neex.
Mbokki Sénégal, mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, lu label Jeri Ngoné Production moo leen di présenter Pape Diouf au cœur de ville de Kaolack nangaan le 26 mars. Ça va être chaud, ça va être grave à partir de 21h. Soirée bu amul fenn la leen Pape Diouf di defal yéen waa Kaolack nangaan. Lu label Jeri Ngoné Production dama damay sargal jigéenu Sénégal, jiital ci madame Marème Faye Sall, première dame, monsieur Serigne Mboup, le maire de la ville de Kaolack nangaan, madame Mariama Sarr, ministre de la fonction publique, monsieur Youssouf Ahmed Benzeloum, président conseil départemental de Kaolack, monsieur Pape Demba Bitèye, DG Sénélec, maître El Hadj Diouf, l'homme du 23 juin, Mounzir Niass, opérateur économique, monsieur Ali Rose, hôtel Adiana, Doro Gueye, PDG, Ibrahima Keita, ñu gën ko xam ci Ibou Bambara, Men Mbaye, responsable politique Guinguinéo. Entrée 5000 francs ci porte bi, prévente nga am ko ci 3000 francs, VIP 10 000 francs. Point de vente salon Anta Gueye, cœur de ville, Mathias Léona, Anna Thiam Mbaru Or, Absa Diagne. Réservation table 77 104 22 61, 77 481 00 48. Cay le 26 ak lu label Jeri Ngoné Production andi mbokki.
Ayca, le 26, Papa Diouf ak waa Jeri Ngone Production foofu ca Kaolack, yaakaar naa ne ca Cœur de Ville.
Ayca, ayca, maa noppi.
Maag yow. Waaw.
Ku la fa dëgg nee la massa baadu.
Fu ma fa dëgg daal maak Aba ne leen ñu massa, kon ñu ngi fay xaar ñëpp, ndaxte nag Pape Diouf bu fa demee fu mu war a dem la, ndaxte Saalum moom Saalum moom la te ñëpp a ko bëgg.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi fay woo ñëpp, maak Aba ñooy ànd, xaar leen ñu fa.
Incha Allah, xam naa ñu ni tamit dinañ leen bunge wala comme ni ngeen di ko defee, ñenn ñi demee fee waaye ñeneen ñi nag des fi nga xamante ne moom moo di Ndakaaru, ndax le 26 dafa bare programme.
Dakar.
Assane Ndiaye moom itam mi ngi woote loo xamante ne lu rëy la, waaye li ci gën a neex mooy du ci dem ak moom kenn. Première partie bi Abba waxoon nga ñu ko, dina ci ànd ak nag ki nga xamante ne moom moo di Kéba, te xam ngeen ni Kéba fi mu ne nii dafa xew ci jamono, xale yëpp dañ koy wër. Donc ñuy fàttali rek fële lay nekk ci teeru bi incha Allah à partir de 20 heures. Ku bëgg a gis ay ndaanaan, ku bëgg a gis ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk mun a way, gëj a gis nag ñoo gëj a gis, na ngeen dajaloo ko ñëw parce que nag koor gaa ngi jëm, mi ngi waaj.
Ak ñi ko organisé, organisation bu professionnel bu mel noonu, équipe boobu nga xam ni mooy Raf Prod, jëloon ñaari nit ñoo xam ni koo ci woowoon ca teeru bi mu daal di koy feesal ba mu fees dell.
Ah, Raffinels mu feesal
Ñun dañ daan génn di dem, ñii ne maa ngi dem Kéba, ñii ne maa ngi dem Assane Ndiaye, waaye booy leen ci benn guddi, booy leen ci benn ngoon ak ci benn salle, ñaari ndaanaan.
Ah, ñaari
ñaari kàngam.
Loolu yaakaar naa ni Raf rek ko mën. Moo tax ngeen war a teel a dem ngeen jëli seen ay table, teel a dem ngeen jël seen ay billets.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ni am nañ foofu ay numéro yoo xam ni ta waaw dañuy tëj, dañuy tëj, dañuy tàggatoo, ku ci nekk couple ak ànd ak nga war a àndal génn.
Ba pare xeetu tàggatoo la sax. Waaw. Ah, yow tamit koor gaa ngi jot le premier wala le deux. Ba pare red carpet, tapis rouge ba war fa nekk, nga jël sa yëf, boo demee xaw a tourné noonu ñu jël la.
Ay laa xëy la Kéba way, xam naa li nga may laaj mooy mbëggee maa bañ Kéba.
Ah, donc képp koo xamante ne da nga fa bëgg dem. Donc na ngeen woote le 78 592 42 54. Ndeye Binta Diagne, yow yaa nga ci biir, na nga jël sa table. Gars yi jël leen seen table parce que ñun ñii danañ fa ne.
Ay ci mi ngi noonu, ñun ñëpp fa la ñuy nekk, ku ñu fa dëgg rek ne ñu massa.
Ne ñu massa incha Allah.
Waaye ginnaaw ba nu jógee fi nga xam ni moom mooy ca Kaolack, waaw kay ji jëri ngoone mu ngi seetaan, moom ku baax la.
Waaw.
Bu tëggee événement, booy wax ci événement bi mu toog di seetaan, comme nga ni exemple Jéeri Ngoone production moo tëgg Pape Diouf ca cœur de ville bu Kaolack, da ngay woo monsieur le maire, woo Mu Ndiaye Rahma, woo Papa Doro, woo Moustapha Sow, woo Moussa Diama, woo Ousmane Noël Dieng, woo Baye Ciss,
Dëgg la, day rëy. Dëgg la. Waaw waaw. Dëgg la. Wallahi. Baye Ciss, Ousmane Noël, Alaaji Baye Ciss,
Ndeysaan.
woo Serigne Boub monsieur le maire.
wala sunu yaay ji nag moom loo xam daf cay dem.
Yaakaar naa ni boo woowee ñi ñëpp, woo Diène Farba Sarr, moom Jéeri Ngoone bu la dégloo
Ah là là.
Waaw.
balaa ngay jug fii di nga am loo
Dëgg la, moom nag te dafa dégg moom, xam nga li ñaan jéeri ngoone Maalawe Samba mbokk ndeyu
Waaw, mais
moo bokk ak Astou Mbaye.
Asu Mbay bi nga xamante ne moom nag, waaye moom mi nag dafa nekk xale barki Serigne Touba, waaye balaa boobu Astu Mbay da ko doon ne ci magam yi nga xamante ne ñoo gën frère am ji.
Astou Mbaye neex a fekk Suisse, Siri Toba dag ma daan siif du ma la see tey doo dégg ah yow
Est-ce que xam nga ni basketteur bu ma boxeur bu mag la woon, ndaanaan la, lu mu mus a song daan na ko, barki Serigne Touba.
heure ba nga siif Jéeri Ngoone. Waaye Jéeri Ngoone woo na ma ñetti yoon wuyu ma, waaye kon man damaa dof.
Jaay na destination Sénégal ba tàyyi, xeexal fa di boxe di def lu dara jarul, waaye moom lu mu song daan ko.
Mu ne ma allo Aba, man la Jéeri Ngoone, man maa lay woo
Xale bu am jom boo
ndeysaan.
ndax gis nga li ma la envoyé rek ma rappelé.
wootee nit war ko wuyu ji. Maa la wax li sama rakka.
Waaw, mais dañuy nuyu waa Kaolack.
Kenn du moom Jéeri Ngoone, jàmbaar dëgg.
Xam waaw, dañuy nuyu waa Kaolack, di nuyu Ousmane Noël. Ndeysaan, bu ñu waxee Kaolack rek sama xel day dem ci Ousmane Noël Dieng, moom sama nit la, nit ku baax. Bëri naa ñu may woo ñu dëkk Kaolack. Yaakaar naa li may wax rek mooy jox leen rendez-vous. Am mën naa am bu abaay ñëw mën na ma, waa le 26 mën naa am bu abaay ñëw mën na ma andiwaale.
Le 26 incha allah ñooy ànd, ñoo fay ànd maag yow.
Waaw, mën naa am.
Ay ca le 26 am nañ ca teeru bi, waaye am nañ fi nga xam ni mooy ca Kaolack. Ñun ñooy xool choix bi ñuy def, wala ñu dem fee daal di ñëwaat fii, wala ñu ñëw fii daal di demaat fee. El Hadj Keita, laaj nañ la sànq son bi, kan moo ko produire?
En parlant de Jéeri Ngoné, ma koy nuyu de passage, maam Cheikh Mbaye, ku baax, ku baax, ku social, ku jovial, ku am dignité.
Jéeri Ngoone. Maam Cheikh Mbaye ku baax.
Waaw, son bi maa ko produire Abba, son bi maak Biram ñoo ko produire.
Problème yi ñu doon wax sànq.
Yan problème? Problème amu ci.
Mbacke Dioum
Waaw.
Non, amul problème.
ñu doon dégg sànq problème yi.
Mais lan moo tax tey mais
Non, amul problème.
Te moom Mbacke baayam la, papa moo ko
Aba li mu wax dafa leer. Waa yow
Non,
dénkoon, yàgg nañu liggéey.
yow yaa ko wax léegi léegi. Yow yaa ne Mbàkke sa papa la. Donc nan nga mën a bàyyee sa kër papa dem génn kër gi?
Génnuma de.
Waaye sama waa ji.
Génnuma de.
Léegi lan léegi la laa yónni?
Papa maa yónni rek. Papa ma yónni.
Moo la yónni. Mais lu tax léegi nga taamu pour produire sa bopp te mosoo produire sa bopp?
Non, parce que day toll benn moment boo xam ne man El Hadj Keita musuma am page. Page yi ngay gis ni yëpp sama page yu label yi la woon.
Ok.
Mais damaa jël sama page bopp, ubbi sama page bopp.
Def sa ay production bopp di ko def.
Premier son bii nii ma def ko ci, def sama page xool.
Am na am na solo.
Waaw.
Parce que tamit il est parfois il faut nga demal sa bopp xool,
Il faut essayer, il faut oser quand
C'est waaw,
nga
même.
effectivement.
jéem xool.
Je pense que
Jéem bi mooy gën.
effectivement
Boo jéemee peut-être dina baax, peut-être waa bu baaxul, bu doxul di nga seeti leneen, mais c'est juste loolu.
te di nga, mais moom laa doon wax sànq El Hadj, dafa mel ni tu as acquis beaucoup de maturité. Maturité boobu mooy li nga wax, teg nga benn tànk jéem a jëmal sa bopp, mais dafa feeñ sax ba léegi sax ci sa style, parce que man avant dama gisoon ay affaires yu taxaw, mais fi mu ne nii tey benn look bu stylé, what locks yeeg, c'est quoi exactement? Qu'est-ce que tu veux?
El Hadj Keita Bu bees.
Exactement.
Bees tàq.
Ñëw la.
Incha Allah ñëw leen ko.
Di wax Dal.
Te di ngeen ci xam dara dal.
Correct.
Amatul,
def wat bopp bi. Def te yaay ni par ci way bi.
Mais kon xanaa Waaw.
Yenn saa yi mu neex la nga nga immature daal def loo saf.
Immature, Parfois.
Yaa ko wax de.
Parfois.
Est-ce que mën nañ xaar lenn loo xamante ne da nga koy indi single buy ñëw? Est-ce que ça lance un album ou-
Waaye ça lance un album, incha Allah. Bii nag mooy lancé album bi, incha Allah. Te maa ngi waajal clip bi nii pour génnee ko, mais xam naa incha Allah ci ci Bien sûr.
Ñu ngi ciy xaar mu am ci ay featuring nga ànd ceeg ay waykat. Xam nañ Tarba Mbaye, force nga ànd ci yow ak moom ci benn Diggante ak moom ni mu mel.
Non, maa ngi moom def nañ son sax. Def nañ son màggal Tuuba bi, def nañ son man ak moom, jagleel ko suñu papa Mbacke yu fay. Waaw.
Mais yow yow ak moom ni ngeen mel, est-ce que yow ak waykat yi?
Way ci sëriñ
yeneen waykat yi ñëpp.
Ñëpp noonu laa mel ak ñoom. Mais non, mais pas pas non.
Man Ndax ñëpp nga wax?
Non, ñëpp noonu lañ mel, parce que xam lu tax Tarba c'est mon frère. Avant Ñëpp noonu laa mel ak ñoom.
Ma ne ndax yow yaa ni ñëpp noonu nga mel ak ñoom? Ok.
Maintenant gis naa aussi fenn aussi fu Pape Birahim di la waxal ba sa xol tooy, lan moo indi?
Waaw, parce que dama doon def émission. Journaliste bi ñëw naan ma yàq Pape Birahim jiboo. Ma ne ko Pape Birahim suma magu xol la. Balaa émission bi di jeex, Yàlla def ci baatinam, ci mën-mënam, ci kàttanam, Pape Birahim dégg sama son, woo ma téléphone. Ma def ko opaan ci même émission bi.
Ndeysaan.
Loolu moo tooyal sama xol quoi. Ma ne Yàlla du nit.
Dëgg la, mooy indiwaat way wi rek.
Yàlla du Waaw.
Dañu ñëwaat léegi say projet, wax ñu lan ngay waajal. Gis nañ parfois nga tëgg ay soirée Almadi, parfois nga tëgg soirée foofu nga xam ni moom mooy sa koñ ci wetu fi ñuy jaayee jën, yooyu yëpp parfois.
Ah, doo wax.
Saraba Saraba, damaa fàtte woon tur bi, damaa fàtte.